Maaleykum salaam.
Noo tudd?
Aïda.
Da ngay dawal ou pas?
Déedéet, dawal ma.
En fait, tey noo gisee embouteillage bi fii Dakar?
Embouteillage fii Dakar, xanaa tali yi ñu nekk di gas fu nekk di gas te duñu pare, te en plus ak tali gàtt, tali yoo xamante ne dafa xat, looloo waral embouteillage bi. Te en plus oto yi si boppam dañoo bëri, tali yi yaatuwul, dafa xat, looloo waral embouteillage bi.
D'accord, léegi yow lan nga gis comme solution pour embouteillage bi jeex fii Dakar?
Non, solution mooy maanaam ni ñu nekkee noonu di yokk tali yi, loolu tamit solution la, parce que oto bu ñëw dina mun a jàll, waaw.
Ok, merci tata.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tur bi?
Doudou Seydi.
Waaw, Doudou Seydi.
Oui, ça va bien.
Tey dañ la doon laaj lan nga gis ci embouteillage bi tey Dakar.
Waaw, embouteillage bi moom métti na trop, franchement parler, parce que dëkk bi yëpp lañ gas. Les travaux qui ne cessent pas de continuer tout le temps. Fu nekk gars yi ñu ngi gas. Ñun, man mii de wax ak yow, chauffeur la. Bon, damay am problème sax pour jaar yenn quartier yi, ay Patte d'Oie, ay Grand Dakar, fu nekk lañ gas. Waaw, ay Liberté 6, métti na trop, franchement parler. Bon, su ma sañoon nag, bon, dañuy gaaw ci travaux yi pour nit ñi mën a circuler, parce que ba ngay xëy matin sax doo am fooy jaar pour xëy, da ngay tardé. Bon, te boo tardé, gars yi duñu comprendre yow tardé nga ak yooyu. Donc fin de bus yi tamit nu ñuy raamee tali bi, y a beaucoup d'embouteillage daal, métti na trop.
Léegi lan mooy cause yi selon yow?
Bon, cause yi lenn la, parce que doo mën a defar fii ngay gas fii, parewul ngay gasaat fële. Da ngay defar fii, bu paree nga gas fee, mais ñoom dañuy entamer di gas di dem rek, di bouger la circulation de n'importe quoi. Te ñooñu ne soucient pas des usagers qui passent, ce soit les piétons ou bien ñoo xamante ne ñu ci tali bi di dox, wala ñoo xam ne ñu ngi dawal ak scooter yi. Bon, dafa métti quoi. Man su ma sañoon dañuy defar fii ba pare, bu ñu paree dem fële, moo gën quoi.
Léegi lan nga gis comme solution?
Solution bi lenn la, na état bi gaaw lu muy defar mu defar ko, nit ñi mën a nekkaat ci jàmm, parce que instant yi dafa métti quoi. Solution bi loolu la, nañ gaaw seen travaux yi waaye, parce que métti na quoi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi?
El Hadj Alpha Ndiaye.
Da ngay dawal?
Waaw, damay dawal, waaw.
Dañ la doon laaj tey nan nga gisee embouteillage?
Waaw, embouteillage bi au fait moom, wax dëgg Yàlla, dëkk bi xat na quoi, mais lu ko gën a waral mooy indiscipline bi. Indiscipline bi moom moo ko waral, parce que ñun ñëpp bu ñu toppee ci yoon bi rek, je pense que war na mën a wàññeeku, parce que on voit ni que nettement que y a beaucoup de travaux à Dakar. Kon l'essentiel bu ñu tegoo ci yoon rek, ah, dina xaw a fluide tuuti quoi, mais c'est un peu délicat actuellement na, wax dëgg Yàlla quoi, franchement.
Léegi yow lan nga gis comme cause ci embouteillage?
Bon, cause bi moom mooy lu ma lay wax rek quoi, mais cause bi moom mooy au fait nit ñi, indiscipline bi, kenn meewul sa morom, même nit ñi sax gars yi dañuy njëkkante ak oto yi. Kon ça veut dire que dañu war a tegu mu am benn règlement bi nga xam ne ni ñun tey ñoo war a mën a changer. Changer mooy lan? Ci esprit, ci comportement, même si circulation bi day feeñ. Kon defe naa ni am na ay policiers, bu amee policier nit ñi dañuy tegu ci yoon, mais bu amul policier, je pense que ku nekk day def je m'en fous, te loolu or que du dimbali nit ñëpp. Xam nga, man loolu laa si gën a gis quoi au fait. Waaw, loolu daal laa si gën a mën a gis quoi, wax dëgg Yàlla.
Léegi loo gis comme solution xam ne mën nañ koo éradiquer daal?
Bon, solution bi moom xam naa dina xaw a métti trop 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 trop, parce que dëkk bi dafa xat comme ni ma la ko waxee quoi, ak travaux yi, fépp foo dem travaux la. Mais léegi nag, bon, si solution sama xalaat, ah, nañu tegu rek, nañu tegu, kenn bañ a def lu ko neex. Waaw, parce que tali bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Tali boo sa xol bu rafetee nga discipliné, da ngay tegu, doo sax génn or que gars yi la dugal, parce que da ngay gis yenn choc yi sax loolu moo koy indi. Da ngay gis kenn ku nekk ligne droite, jékki-jékki rek génn ci ligne am, xam nga, keneen ñëw dal ko. Kon il est temps ñun tamit ñun ñoo war a développer dëkk bi ci image bu nekk.